Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di feddali kóllëre gi ak cofeel gi ak yéen, di leen wax aljumaa mubaraka. Tey nag dañ leen indil gént koo xam ne ak sarax, muy saraxu laax, ak gént yi nga xam ne léeg-léeg rab dana koy gént di ko soppaliku nit, wala rab di la ko digtal sarax, wala sax li ñuy tudde alxarin sa xarin. Ak it léeg-léeg mu digtal la sarax boo xam ne saraxu laax wala soo boo xam ne nim la koy wax pour nga defe ko, lu mel ni lu leen di xëcc la, luy xëcc rab wala lu leen di bégal. Loolu war nañ ko am ak ràññee bu baax a baax. Dëgg la, jinne am na ci ma xam ne ay jullit lañ, léeg-léeg danañ la feeñu digtal la sarax boo xam ne sa njariñ lay doon. Lu mel noonu it rawaan dana koy def, lu mel noonu it nituk Yàlla dana koy def, lu mel noonu say ay ramit dana koy def ngir bëgga wàll si ci yow, maanaam ngir bëgg ànd ak yow, wala boog ñuy say rabi maam yoo xam ne dañuy bëgg yow ci sa jëmmi bopp nga dekkalaat leen. Kon laaxu soow ñaare boo géntee ñu teg ko ni rangale ko, wala nga gént ko ñu rangale ko ay nit di ca sukk di lekk, moo xam ay leget lay doon, moo xam ay ndab lay doon, wala nga gént cin lu def laax soow, yooyu yépp nag day tegtale sarax boo xam ne boo wara génn la. Loolu mooy sarax yi nga xam ne yow yaa koy gisal sa bopp, wala bokk ki nga xam ne moo lay ñaanal wala di la listixaaral, moom ñu wan ko sa sarax, ñu wane ko ko noonu. Moo xam ay ndabi laax la nit ñi di ko lekk, moo xam ay ndab yuñ ko wan nii rek kenn newu ca, yooyu yëpp day tegtale sarax boo war a def. Saraxu laax nag day sarax boo xam ne sarax bu am njariñ la ci doomu aadama, ndax dafa bokk ci liy jàppandal ay mbir. Te tamit bari na ci ñoo xam ne seen xarin bëgg nañ ko. Xarin nag mooy jinne yi nga xam ne moom ngay judduwaale, suñ borom boole la ak ñoom, ñooñu doo tàggook ñoom mukk, bokkul ak rab yi nga xam ne mooy wàll si. Ñaare bu fekkee rab yi nga xam ne mooy wàll si ci yow, wala rab yoo xam ne say rab yi maam lañ, yoo xeet yu deme noonu, ñaare ñoom buñ lay wan sarax, bu dee saraxu laax, ñaare ñoom ñoo lay wan naan demal ci géej ga nga tuur ko, mel ne danga yor am soow dem ba ci géej ga di ko ca tuur, wala boog ñoo lay wan lu mel ni ay xàmbu nga dem di ko ca tuur, wala nga dem di ko ca teg, wala boog ñuy bëgg ngay dajale dara ci sa ginnaaw kër, lakk-lakkal ko, boo fa demee di ca teg soow ma wala di ko ca tuur, lu mel ni ay béjjën ak xeet yi deme noonu. Loolu ay rab yuy wàll si ci yow wala say rabi maam yooyu ñoo la koy sant, waaye ñaare say xarin ñooñu duñ la tegtal loolu, wala nitu Yàlla wala xeet rawaan yu mel noonu. Moom foo ko gént rek xamal ne loolu ay rab la yoo xam ne benn say rab maam yu la topp la, wa illa say rab yoo xam ne dañoo bëgg a wàll si ci yow, wala sax yow sa jëmmi bopp ngay jëfandikoo wàll woowu. Loolu nañ ko am xàjjale bu baax. Loolu it soo koy def am na lum lay jural. Du ma ne du la jural jàmm, waaye daal xam naa ne lam lay jural mooy su boobaa rab yooyu dangay tax ak ñoom waxtu woo xam ne defoo ko nag, ñu indil la ay jafe-jafe ci sa dund, wala ci sa wér-gu-yaram, wala ci sa wàllu alal, wala ci sa njaboot. Loolu nag ci bàyyi sa xel bu baax a baax.
Ndax am na ndaw soo xam ne sax moom bu masaan lu togg ni lu mel ne ay ginaar, rab yi ci boppam ñoo ñëw lekk ko, seppi ko, lekk ko jaaran ci loo xam ne du ay nelaw. Waaw, ñooy ñëw seppi ko, lekk ko jaaran, day ñëw du fa fekk dara, fekk rab ya ñoo koy def. Xarit nag du def loolu. Am na ci ñoo xam ne dañuy gént ci seen biir gént lu mel ne rab wu leen topp wala xeet yu deme noonu. Ci biir gént gi mën naa soppaliku bukki, nga gis ko tey, bu subaa mu ñëw soppaliku ab xaj, nga gis ko tey, bu ëllëgeetee mu ñëw soppaliku jànq bu rafet. Su dee góor moo ko gént, soppaliku jànq bu rafet, ànd ak yow, jot ak yow, am ak yow rapport sexuel, di sëy ak yow. Loolu faru rab saay saay koy def. Ñaare jëmm yooyu, ñaare ku leen di sopp, jinne ju leen di soppaliku rek, rab wu leen di soppaliku rek, rabu saay saay ak rabu xajee koy def. Ginnaaw bi sax man nga ko gis ci gént mu wan la xale na la kii yaa ko jur, kii yow yaay baayam, nangam ak nangam. Yooyu yëpp loolu seeni pexe la. Yooyu yëpp dañ koy def, tekkiwut ne kooku yaa ko jur, waaye dañuy bëgg xamal na yow bu dee rabu jigéen la yaay seen borom kër, bu dee rabu góor la yow yaay seen soxna. Wala léeg-léeg ñu dugal la ci ay armel, ngay romb armel yoo xam ne yu bari ay néew. Yooyu yëpp bokk na ci ay firnde yoo xam ne boo koy gént xamal ne yow mii ay boroomi rab nga. Am na sax yoo xam ne dañ lay dikke ci gént, ñu mel ne am ko lay seetal ne la yow ak kii, fekk boobu yow am nga sax jëkkër di sëy, ñu ne la yow kii muy mujj doon sa jëkkër, te kam lay dikke sab xarit lay doon boo xam ne, wala sa mbokk wala sa rakk wala xeet yu deme noonu, nga xam ne xam nga ko, am ngeen rapport, mu dikke la jëmu jooju di la feeñoo kooka. Bu ko defee nag yu mel noonu day am, ngay jàpp ne xaj na nita lay def dara ngir nga topp ko, wala sax yow miy góor boo ko géntalee sa soxna nga yaakaar ne sa soxna day farantu, léegi la nga gis ko kooka du ko di ko tëdde wala yu mel noonu, ba sa xel ñaaw, fekk boobu faru rabam moo koy dikke noonu. Wala sax bu dee góor it, yow soxna si nga koy géntal gis ko muy jote ak jigéen lu baree bari, wala muy ànd ak jigéen lu baree bari ci nelaw, yooyu yëpp moom it faru rabam la moo koy dikke noonu di la ko woon. Yooyu nag yu mel noonu boo ko gisee, boo ko nemmi ko ci sa bopp, war nga caa taxaw, ndax benn mën naa yàq sa digg ak moom, benn mën naa yàq sa digg ak soxna si, wala bu ëmbee mu ñëw yàq ko, wala sax léeg-léeg mu lay takk xala ba boo tiimee soxna si doo ci man dara. Yooyu yëpp xel yu mel noonu ñoom ñoo koy def. Bu ko defee yow sa jëm bopp mën nga ci tuumaal nit, nan nit kii moo ma liggéey wala nangam ak nangam, fekk boobu yu mel noonu ñoom ñoo koy def. Yu mel noonu ñoom ñoo koy def. Ba tey am na ci góor goo xam ne sax da ci am nag rab yoo xam ne yu dëgër bopp lañ doon, nga xam ne daanaka ay xeeti kuyel jinne lañuy doon. Bu dee rab boo xam ne kuyel jinne la nag, loolu pour nga jëflanteek moom bam bàyyi waaji, bam bàyyi ndaw si, wala rabu jigéen wu dëgër bopp bam bàyyi ku góor ki, léeg-léeg day indi ay jafe-jafe yu baree bare, wala day laaj coono bopp. Xañ na yow ki nga koy wax bëgg ko ko dindil du ko àttan, wala boog du ko comprendre comme ni nga koy xamee. Dafa am góor gu ma masa nettali, ku ma xam bu baax, ku ma naw lool. Nee na soxna si njëkk jël, bi mu ko jëlee ca guddi gu njëkk ga, jinne ci boppam dafa ñëw ne ko: yow kii nga jël sama soxna la, bàyyi ko.
Mu ne ko dey sa soxna la woon, waaye bis ni ki tey doonatu ko. Mu daat koy tëkku ne ko kon baax na, daa di dem. Bim xëyee waxtaan ceeg soxna si, soxna si na ko waaw, kooku dey sama faru jinne la, mooma la jël witt. Waaye góor ga nag boroom xam-xam mënulu ko dara, waaye taxut mu mën a jariñu ci ndaw si, ndax ndaw si mënta am njaboot, wala waxtu boo amee njaboot rek jinne ji day ñëw yàq ko demaat. Kon da ci am yoo xam ne ay kuyel jinne lañuy doon. Kuyel jinne nga xam ne kilifa jinne lay doon. Yu mel noonu nag, bu fekkee misaal mi bokk na ci, bu fekkee jinne ji léeg-léeg dalay dikke lu mel ni gaynde, maanaam faru rab bi dalay dikke lu mel ni gaynde wala lu mel ni segg, loolu ñaare dana tegtale kuyel jinne joo xam ne lu naqare naqare tàggale ak yow lay doon, lu jafe tàggale ak yow lay doon, coono bu mette mette lay laaj. Léeg-léeg nag gaa yi yombalal la ko yombal koo xam ne, waaye daal lu jafe-jafe tàggale ak yow lay doon bu fekkee jinne ji rab wi kuyel jinne la. Kon saraxu laax sarax bu am njariñ la ci nit, bokk na liy ubbi wërsëgam, bokk na ci liy leeral ay mbiram. Mag ñi nag daanañ ko def di ko saxal ajuma, ndax ajuma day bis buñ taamu, mooy bis bi gën ci bis yi, moo tax ñu taamu di ko ci def. Am na ci tegtal yoo xam ne mag ñi sax dañ daa def buñ tegee raxasu nii, ña ca xale ya ca raxasu, buñ noppee, buñ lekkee ba noppi, raxasin moomee ñu jël ko xëppoo ko. Loolu day tudd dindiko. Loolu des na ko daan mag ñi daanañ ko def ngir tudde ko ak dindiko. Waaw, maanaam dindiku, maanaam gàllankoor yi nekk ci yow wala xeet yi dema noonu. Am na ci ñooñ buñ lekkee ba noppi, boole laax ya dañ cay sotti ndox, sotti kooko. Yooyu yëpp mag ñi daanañ ko def ngir tudde ko ak dindiko. Waaye nii ma la ko leerala daal, xamal ne am na ci yenn sarax yoo xam ne rabala koy digtal benn ngir ànd giñ ànd ak yow, wala wàll giñ bëgga wàll si ci yow ak xeet yu deme noonu. Mooy li ma la ko wax léegi. Am na ci yooñ nag nga gis ko nii ay ndabi laax yu tege, wala ay bool, wala ay ndab, wala ay cin. Loolu ñaare sarax la boo xam ne sa xarina la koy wan, wala sarawaan wan la ko, wala ki la li saxaaral, wala ki lay ñaanal ñu wan ko ko, nga war koo def. Comme li ma leen di wax saa yu nekk rek, ñaan moom caabi la bopp, bu demee bay ubbi faaw sarax ñu tegal la sarax. Waaw, ñaan moom bu demee ba nangu faaw ñu tegal la sarax boo war a génne, benn ñam, benn tuur deret, benn ak leneen ak leneen. Kon mbokk yi, lii lañ leen indi woon ci saraxu laax ak lenn ci tegtal gént yoo xam ne tegtala gént ku ko gént nga xam ne danga am rab. Comme nim leen koy baaxoon ni ko waxee, ngeen wéy di abonné ci chaîne bi ak ci TikTok bi ak di ko yaatal, ndax loolu it bokk na ci li koy dundal ak li koy yëkkati. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa.